Vous êtes sur RFM, vous êtes sur RFM, vous êtes sur RFM, Radio Futurs Médias.
Siwaat ak yéen ala kulli xaal si seen émission bi ñu leen di defal ala kulli xaal fi kulli yawmil xamis. Wa nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmil xamis. Wa naqulu lakum daiman marhaban, ahlan wa sahlan bikum. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat comme niñ ko daan defee ci alxames ju nekk ci waxtu wi, di leen xamal ne ala kulli xaal solution yi ñuy wut yëpp mi ngi ci alquranul karim. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Gis nga li commencé ci wér, wéradi ba ci wér, ba ci am-am, lu koy téye, lu la koy ñoŋalal ba du yàqu. Waaye it kuy jëfandikoo mbir te bëgg Yàlla yaatal ko, lépp ngi ci alquranul karim. Waaye mbokk yi, dañuy bàyyi xel njaboot gi, ndax njaboot gi lañu am, ñoom it ñun rek lañu am. Nañu bàyyi xel njaboot gi bu baax, rawaat leen na nag tuut tànk yi nga xam ne mënuñu, amuñu kàttan, seeni xel ubbeekoogul, seeni doole néew na. Ñu bàyyi leen xel ci tarbiyatan xasanatan, ci yar gi ak jubbanti gi. Ñu bàyyi xel di moytundiku dóor yi, waaye di moytundiku wax yu ñaaw yi, di moytundiku it di dàq sunuy doom, ndax buñ leen dàqee sunuy doom lañu, waaye buñ leen dóoree gaañ leen sunuy doom lañu, waaye buñ leen teey yar leen it sunuy doom lañu. Doom ju nekk nag bu sañoon su xëyee geestu gis ay waajuram ci wetam, ndax yitte woo na ko lool lool. Nag mbokk mi, dañ koy commencé ba ñu nekkee tuut tànk, ñi di leen jubbanti ci alxuraan. Nit mënul jubbanti, mbokk mi, alxuraan rek moo mën a jubbanti doomu aadama, ndax moom moo ko moo xam li nekk ci doomu aadama. Bari ana secret yu Yàlla def ci nit. Gis nga tilim tilimu xol, alxuraan rek moo ko mën a dindi. Waaye xel mu tëju, alxuraan rek moo ko mën a dindi. Dënn boo xam ne bi dara mënu cee dugg, alxuraan moo ko mën a toj dugal ci dara. Waaye nopp boo xam ne bi du dégg dara, mu mel ni dafa tëju, boo waxee du la dégg. Li ngay wax tey, bu subaa moom lay defaat, li nga koy aaye moom lay defaat, nga bëgg mu deñ. Mbokk mi, jàppal ne loolu dóor du ko dindi, xas du ko dindi, wax ju ñaaw du ko dindi, waaye dàq it du ko dindi. Téyel sa doom, téyel sa njaboot, nga dellu ci alxuraanul karim, mu saafaral la, dindil la tilim tilim bi noppi nekk ci noppi nit ba du dégg, dindil la tilim tilim bi nekk ci xol ba du la mën a taataan, waaye dindil la it tilim tilim bi nekk ci xel ba du mën a dégg bu baax li ngay wax ci lu baax jëmale ko ci moom. Kon mbokk yi, ñetti communication yi loxo mënu fa àgg, muy xol ak xel ak nopp. Te yii mooy ñett yi nga xam ne mooy base doomu aadama ci dundam. Loxo mënu fa àgg, waaye wax ju ñaaw it bul yaakaar ne mën naa bëtt xol ba defar xol. Xanaa kay da koy yokk tilim tilim, waaye du ko wàññi. Ndax bari aana looy gëdd sa doom, wala nga wax ko wax ju ñaaw, wala nga dóor ko, wala nga xas ko, wala nga dàq ko ci sa biir kër, yaakaar na mooy saafara si, te fekk na danga yàq waaye defaroo. Teel ko, teel sa doom ci sa biir kër, nga dem ci alxuraanul karim, waxtaan ak moom, diis ko sa bopp. Alxuraan indi la solution, wan la yoon booy jaar ba li nga bëgg ci sa njaboot nga am ko te doo sonn. Bari aana mbokk mi, lu doomu aadama di dëng, nga yaakaar ne solution bi mooy dàq ci biti wala dóor wala wax ju ñaaw. Déedéet, téyel, ndax kat yére bu tilimee ba ëpp du tax nga sànni ko, danga koy jox sa soxna mu fóotal la ko ba mu set.
Paaseel la ko, daakaandeel la ko, joxaat la ko nga sol ko. Ndegem yére nga mën a def noonu, mën ko jëfandikuwaat ba foo romb kenn du xàmmee ne sax moom nga soloon démb. Noonu la ñuy def doomu aadama. Du dëng rekk nga sànni, téyel, raxasal ba mu set, jubbantil. Soo mënul nga dellu ci alxuraanul karim, diis ko sa bopp mu fajal la. Nga dellu ci alxuraanul karim, bàyyi ko sa bopp mu fajal la li nga bëgg, mu fajal la ko, waaye dina la fajal ba fajal la lu kawe sa njort. Mbokk mi, mbir màngoog, njaboot gàngoog, suñuy njaboot lañu. Lépp lu ñu ci jaaxal nañ ko diis alxuraanul karim. Yàlla waxoon nañu ne ud'uuni astajib lakum, ud'uuni astajib lakum. Bu la ko Yàlla waxee rek jeexal na lépp. Ñaan leen ma, ma may leen, woo leen ma, ma wuyu leen. Ñaan gi, may gi ak woo gi ci fànn yépp la ko Yàlla teg. Bu dee ci jaaxle, ci wéri di yaram, ci am-am, ci ñàkk-ñàkk, ci jafe-jafe, ci bopp bu tëju, jaaxle, xamoo foo jëm, dellul ci rabbu samawaati wal ard rek, jàkkaarloog moom te naan ko: yaa rabbi anta rajaa'i wala tazaalu yaa rabbi takunu rajaa'i illa an tantahi alxayaat. Yàlla, yooyu yaay sama yaakaar te doo deñ di nekk sama yaakaar ba ila yawmi diin. Yaa rabbu samawaati wal ard, yow laa yaakaar te awma kenn ku dul yow. Yàlla ne la inchaa allahu, man Yàlla laa aruddu yadal ba's war rajaa min nii, man Yàlla duma delloo loxoy ku ma yaakaar ala kulli xaal. Mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel. Nañu jël suñu njaboot uuf, raxas ba mu set, fomp, defar. Te raxas beeg fomp bi defar du ñun ñoo koy def, waaye alxuraan moo ñuy defaral suñu njaboot ba ñu tegu ci siraatan mustaqim, ba ñu mel ni ñu bëgg ñu mel ko incha allah. Moo gën sa njaboot tilim nga sànni, sa njaboot taq nga sànni, sa njaboot të nga génne. Loolu du solution, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Kon su ko defee ñu fas yéene ànd ak yéen comme niñ koy defee ala kulli xaal bu ñu tolloo ci waxtu wi, fas yéene ànd ak askan wi, ubbi téléphone yi. Ñàkkul ñu nekk ci ligne bi bëgg a ànd ak ñun incha allahu. Ñu fas yéene ubbi téléphone yi di leen wax ne ma zilna nashkurukum gaayat shukr li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin xamis, wa naxnu fi intidarikum kal aada bi haadayni arraqmayni fi idaati RFM 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Yumkinukum an tattasiluna xaalan bi haadayni arraqmayn xaysuma kuntum xaalan, wa naxnu fi intidarikum kal aada insha allah fi kulli laylat alxamis insha allah. 88 628 14 14, defe naa am na ku nekk ci ligne bi, wala 88 628 14 15. Xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti, ñi leen di bàyyi xel ci numéro yooyu. Ala kulli xaal, ñu jëlaat keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, ñu ngi doon siyaar bi sëñ bi.
Alhamdulilah.
Dafa numéro laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha allah.
Waaw, incha allah, waaw.
Jërëjëf. Mbokk mi, mbir maa ngoog. Ala kulli xaal, lépp lu ñu soxla, lu ñu jaaxal, sunuy dund, sunu yitte, su li ñu xam, li ñu xamul, li ñu mën a wax, li ñu mënta wax, ndax nit a ngi toog di wéye lu mu mënul wax. Mbokk mi, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, ku nekk yaa ngi doxee loo xam ne lii mënoo ko wax fenn. Waaye it wa ala kulli xaal, mën nañu tëju suñuy biir yi nekk diis ko rabbu samawaati wal ard. Am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Numéro téléphone bi rek lañ soxla woon.
Waaw, bul coupé, léegi incha allah ki ci ligne bi dina la ko jox léegi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Naxnu fi intidaarikum kal aadati bi diqqatin wa sururin fi idaati RFM, xaysuma ittasaltum bina xaalan insha allahu satajidunana xaadiran fi intidaarikum kal aada fi kulli yawmin xamis. Mbokk mi, ñu leen di xaarandi ci ñaari numéro yooyu ñu joxe léegi, Su ngeen ànd ak ñun léegi di ngeen ñu jot incha Allah ci ñaari numéro yooyu, muy 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Dalal ak jàmm ci Orange.
Allo. Waaw, xam naa dina ñëwaat ci kanam tuuti, ñu dellusiwaat fi ñu toll woon ak yéen ci inna ataynaaka alkawsara fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sant Yàlla, alhamdulilah. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na def ba yaa ngi jàmm? Alhamdulilah.
Sant Yàlla, sant Yàlla, alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm.
Waaw, man de dama ko am sa numéro, su fekkee mën naa ko jot, incha Allah.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la numéro bi incha Allah.
Ok, jërëjëf, ñaan yëpp ma leen yëpp incha Allah.
Amiin yaa rabbi, incha Allah, jërëjëf. Hakada al amru, nahnu maakum wa ala kulli xaal wa ma zilna nakunu maakum xatta al aana insha Allah. Xaysuma ittasaltum bina xaalan fi idaati RFM satajidunana xaadiran. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Allo, allo.
Allo.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Waaw, bismillah.
Waaw, man maa bëggoon am sa numéro.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha Allah. Bul coupé. Waaw, bul coupé, ki ci ligne bi dina la ko jox léegi incha Allah. Mbokk mi, mbir mangoog, ñu bàyyi ci xel. Inna ataynaaka alkawsara fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. Muy lu ñu xam, lu jullit ñi xam, muy lu bari njëriñ lool. Wa ala kulli xaal, mbokk mi, ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Waaw, bismillah. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti. Mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel. Fal narud ila kitaabillahi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, sa numéro laa bëggoon a jot.
Waaw, bul coupé, léegi dinañ la ko jox ci ligne bi incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Shukran, nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin xamis fi idaati RFM 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel incha Allahu, fas yéene ànd ak yéen ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, sa numéro rek laa bëgg a baaxee ma ko.
Waaw, bul ko ba léegi ñu jox la ko incha Allah. Shukran wa ala kulli xaal, ñu ngi leen di bàyyi xel ci ñaari numéro yi ñu tudd léegi. Fas yéene ànd ak yéen, ànd ak seen xarit, sunu xarit, seen soppe, sunu soppe, muy kitaab Allah, muy alquranul karim, muy lu am solo. Mbokk mi, nañ ci bàyyi xel, muy lu am solo. Ñu ñëw ki ci ligne bi, ñu jël ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, ma ne kii bi xuloo, man dama la bëggoon a laajte. Qul a'uuzu bi rabbil falaq bi.
Waaw.
Ak kii ak inna ante inna aten inna alkawsara.
Inna a'taynaaka alkawsara.
Alkawsara, waaw. Léegi boobu noo koy defaral xale bi ak qul a'uuzu bi rabbil falaq bi?
Waaw.
Ndax mun nga koo defandoor yëpp benn yoon pour kër gi, wala da ngay coupé coupé noonu comme ni nga ko waxee? Loolu laa bëgg nga gan ma koo leeral.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Waaw, incha Allah, waaw.
D'accord.
Xale bi niñ koy defaralee noonu.
Waaw.
Ak kii bi, ban waxtu lañ koy defaree? Ak qul a'uuzu bi rabbil falaq bi tam niñ koy defaree ci kër gi ak ban waxtu la? Ndax mun nga defandoor yëpp benn yoon ou bien ni nga waxe noonu lañ koy xaaji xaaji? Loolu laa comprendre bu baax daal, maa bëgg nga comprendre ko.
Dinañ ci ñëw.
Maa ngi lay ñaanal nag, chaque alxamis maa ngi lay déglu.
Dëgg la.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla yàgg ci kanam njaboot bi.
Amin ya rabbi. Shukran wa ala kulli xaal, dinañ ci ñëw baamtuwaat ko léegi, fas yéene toppal leen ko benn par benn. Ñu jekki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Waaw, dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti. Ñi ñëw fi ñi ci li mbokk mi di laaj. Am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maa ngi jaar na kay tey.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah, maa ngi rafetlu jotaay bi baax. Numéro bi laa soxla woon man ñu koy wax dëgg Yàlla.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha Allah.
Waaw, baax.
Bu soobee Yàlla. Shukran wa ala kulli xaal, dinañ ci ñëw léegi incha Allah ci fi ñu toll léegi ci ligne bi. Ñu jël ki nga xam ne kii moo nekk ci ligne bi, dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Fas yéene leeral leen. Am na keneen ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Allo.
Allo. Ñu lay ziar bu wér.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Di la ñaanal bu baax.
Amin, Yàlla Yàlla nangu.
Yàlla Yàlla barkeel xam-xam bi.
Amin ya rabbi.
Yaa ngi laay biir jaam yi, yal na la Yàlla fay, Yàlla mu am fay, yal na Yàlla fay.
Amin ya rabbi, amin.
Ñu la Yàlla bàyyi suñu kanam lool.
Amin ya rabbi, amin, amin ya rabbi.
Ñu ngi lay dafa am benn bis ba waxoon ci suratu Yaasin ko asim. Xaw ma 222 pour place.
Waaw.
Lan lañ ko boole.
Waaw. Incha Allah dinañ ci baamtuwaat, ñëwaat ci incha Allah.
Waaw, Yaasin.
Waaw.
222 pour place. Ma fàtte naa lan lañ ko boole.
Waaw, dinañ ci ñëwaat léegi incha Allah.
Waaw, jërëjëf Ba.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Waaw, man tamit sa doom baay la. Man maa ngi tudd moom.
Ba.
Abdoulaye Ba.
Abdoulaye Ba.
Wallaay interprété waa jërëjëf waay.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Moo tax da benn émission ci diggante bi aljuma bi ak altine bi ak aljuma lu ma jàppoo dana ko baax.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Ñu ngi lay bàyyi suñu borom ñu am ko, yal na Yàlla fay.
Amin ya rabbi, amin, amin ya ilahi.
Yaa ngi laay biir jaam yi.
Dëgg la.
Yaa ngi laay biir jaam yi vraiment, yal na Yàlla wane la ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin ya rabbi, amin ya ilahi.
Laajoo kenn dërëm, laajoo kenn fay.
Dëgg la.
Yàlla mi am fay, yal na la Yàlla fay.
Amin ya rabbi, amin, amin ya ilahi, amin.
Jazakumullah xayran.
Amin, amin, jërëjëf.
Léegi boo su ma la waxee loolu ci des après pour place ma am place léegi nag. Moom maa ngi ko ubbi vraiment affaire bi. 7 mois nii, 7 mois nii, 7 weer, waaye affaire bi daal demeewul ni ma ko yaakaaree woon daal. Man maa lay laaj sakku ndimbal pour ban ñaan la ci war def pour affaire bi, ndax boo jëlee xaalis dugal ko ci place da ngaa bëgg mu avancé.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu laa bëgg.
Incha Allah.
Waaye ma ci biir.
Incha Allah dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla.
Baax na, baax yëpp baax.
Incha Allah, ñoo ko bokk.
Jazakumullah xayran.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Wa ala kulli xaal, mbir maa ngi noonu. Yitte yi ñu soxla yëpp nañ ko diis rabbu samawati wal ard, moo ñu ko digal te nañ ko def. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëriñ bi, man de sa numéro laa soxla.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha Allah.
D'accord.
Jërëjëf. Ñu ñëw fi ñu toll woon léegi, mbokk mi di ko laaj ci qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas ak inna a'taynaaka al kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. Gis nga mbokk mi, ñu bàyyi xel ci qul a'uuzu bi rabbil falaq. Dañ leen wax ne ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo.
Sëñ bi, naa def? Allo.
Allo.
Waaw, sëñ bi, naa def?
Allo.
Allo, maa ngi lay dégg, allo.
Waaw.
Ma ne naa def?
Sant Yàlla.
Waaw, Oustaz Abdou Karim Ba laa soxla woon.
Waaw, bismillah.
Waaw, man de damaa man lu ma doon laaj. Góor ba nga xam ne day yëngatu ci jigéen trop trop, mu bëgg nga xam ne ñaan nga xam ne bu amee day wàññeeku daal.
Kër goo?
Am na day yëngatu ci jigéen lu bare bare daal, lu jigéen maanaam.
Dégg ma bu baax.
Góor bu bëgg jigéen dëgg dëgg, maa xam lu lan moo koy mën a kii wàññi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, baax na. Incha Allah.
Waaw, damay gént, nga dimbale nga baal ma, ndax damay woote du ma mën a damay gént. Saa su may tukki damay mel ni luy tukki Europe de, waaye saa su ma demee ba ci àgg du ma àgg. Chaque jour damay dem ci désert laay def, waaye du ma àgg, damay dem bay waaj seen dëkk.
Baax na. Ñu ñëw ci Ñu jël ki ci ligne bi door a ñëw ci laaj yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, bismillah. Waaw, ñi jël ñi ñëw fi ñu toll léegi, fas yéene ko baamtu. Gis nga mbokk mi, dañuy ñëw ci qul a'uuzu bi rabbil falaqi min charri ma xalaq. Ñi bàyyi ci xel, ñi fas yéene ko baamtu, jullit ñi xam ne niñ koy jëfandikoo ak niñ koy jëriñoo. Gis nga, soo jegee bay ñaan ci kër gi, bul ko booleeg dara, toppal kër gi ba kër gi jeex, nga door a wëlbati ko ci sa bopp. Gis nga, qul a'uuzu bi rabbil falaqi ci ndoxu teen nga koy boole 88, muy bésu altine, muy bésu dimanche, nga commencé ko ci qul a'uuzu bi rabbil falaqi 88 ci ndoxu teen, ba pare nga wis ko ci kër gi yépp. Tal altine nga jël min charri ma xalaqa 88 ak ndoxu teen bi. Talaata nga jël wa min charri xaasiqin isaa waqaba 88. Àllarba nga jël wa min charri nafasaati fil uqadi 88. Alxames nga jël wa min charri xaasidin isaa xasada 88. Lii mbokk mi day raxas kër, da koy defar ci biir ak ci biti. Lépp lu mu fa fekk ci ay tilim tilim dina ko dindi. Kër gi dina naat, dana yokk, ña fa nekk dinañuy déggoo, seytaane bu fa nekkoon dana daw, lépp lu fa nekkoon di yàq dana dañ, incha Allah. Su ko defee, bu loolu weesoo ba féete boor, nga door a ñëwaat nag ci sa yaramu bopp. Nga jëlaat beneen dimanche bu bokkul ak boobu, nga jël mbokk mi qul a'uuzu bi rabbil falaqi 1000 yoon. Altine nga jël qul a'uuzu bi rabbin naas 1000 yoon. Altine 100 yoon. Altine nga jël maliki naasi 100 yoon. Talaata nga jël ilaahi naas 100 yoon. Àllarba nga jël min charri waswaasil xannaas 100. Alxames nga jël alladi yuwaswisu fi suduri naas 100. Ajjuma nga mottali minal jinnati wan naas. Gis nga, kii day defar yaram. Bari aana wax nañ leen ko sànq. Bari aana lu nit di dem hôpital, mbokk mi, ñu xool la duñu gis dara te yaa ngi sonn. Bari aana koo xam ne kii bu guddi jotee du nelaw, te boo demee hôpital ñu ne la gisuñu dara ci yow. Bari aana koo xam ne kii yaramam day tàng rek, nga dem hôpital ñu ne la gisuñu dara ci yow. Bari aana koo xam ne ki bu tëddee guddi day tiit rek, boo demee hôpital ñu ne gisuñu dara ci yow. Bari aana koo xam ne ki bu nit ñi di nelaw mu toog di xoole bu bët set, ay mel ni ay nelawam dafa jeex, dootul mën a nelaw. Te boo demee hôpital ñu xool ne gisuñu ci yow dara. Bari aana kuy sooxaale mettitu yaram wala yeneen ak yeneen yoo xam ne yi yu yéeme la te kenn mënu ko wax, nga dem hôpital ñu ne la gisuñ ci yow dara. Bari aana koo xam ne kii yàkkamtiwul sax guddi gi ñëw, ndax xam ne bu guddi ñëwee jafe-jafem bari, ndax xam ne bu guddi ñëwee mettitam bari, ndax xam ne bu guddi ñëwee xat-xatam bari. Bu nit ñi di nelaw nga toog jaaxle. Am na koo xam ne kii it loolu amaana dalu ko, waaye li ko dal mooy jaaxle ñàkk. Koo xam ne kii saa yu xëyee du yàkkamte sax bor set, ndax ma ngay xalaat bu yeewoo ana lu muy jox ay njabootam, su yeewoo ana fu muy jëlee lu mu jox ay njabootam ñu dund, bu yeewoo njaboot gi wër ko du am lu mu leen jox. Kooku yàkkamtiwul sax bor set. Ku nekk mbokk mi am na fu la àdduna féete, waaye it bu la àdduna féete fenn fi, joxal sa bopp Yàlla, Yàlla am fu mu la féete, ndax Yàlla moo ñu mooy sunu borom, di borom àdduna bi, di borom guddi, di borom bëccëg, di borom naqar, di borom bànneex, di borom wéradi, di borom am-am, lépp ci loxoom la nekk. Nañ ci bàyyi xel. Kon mbokk mi, qul a'uuzu bi rabbil falaqi baax na ci kër lool, waaye qul a'uuzu bi rabbin naas it Baax na ci yaram. Gis nga sax mbokk mi, sooy dox ci guddi di 2 heures du matin ba 3 heures nga koy dox, moo xam da ngay liggéey, moo xam da ngay monte ji, moo xam da nga am soxla booy dox diggante 3 heures du matin jëm 2 heures. Moom boo dee gardien ngay garde ci béréb, nga nekk fa di fanaanee xoole ba bor set, jële sa kurus mbokk mi, nga di ko jaabante rek, nga jàpp ci xul a'uuzu bi rabbil falaqi aller retour, xul a'uuzu bi rabbin naas, nga boole ko di jaabanteeg moom ba bor set. Jàmm rek ngay am, Yàlla lay sàmm. Waaye dina la boole ak soldaar yi nga xam ne ñoo nekk ci xul a'uuzu bi rabbil falaq, boole la ak soldaar yi nekk ci xul a'uuzu bi rabbin naas, ñi di la garder comme ni ñuy garder président de la république. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo, ndax bari aana lu Yàlla di def ci ay mbiram yoo xam ne yi ñun lott nañu ci di ko gis, ndax Yàlla mayuñu yooyu bët yuñ ko mën a gisee, waaye mayuñu it ci suñuy dënn luñ ko mën a taataane. Kon mbokk mi, soo dee dox guddi, jàppal ci xul a'uuzu bi rabbil falaq ak xul a'uuzu bi rabbin naas. Soo dee gardien guddi yow kenn rek, jàppal ci xul a'uuzu bi rabbil falaq, jàpp ci xul a'uuzu bi rabbin naas, te doo ko rëccu. Incha allahu ñooy nekk say soldat di la gunge foo mën a ne. Kon mbokk mi, mbir màngoog muy la am solo lool. Ñu dellu si nag ci fi ñu toll woon léegi balaa ñu ubbi téléphone yi, muy inna a'taynaakal kawsara, waxoon nañ ko léegi, muy lu am solo lool. Fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Mbokk mi, inna a'taynaakal kawsara lañ leen wax ni baax na ci boo ko commencé ci ñetti waxtu yi ñuy bëgg a wax. Bi ci jëkk mooy bu weer wi feeñee, premier jour bi mu jëkk a feeñee nga koy commencé. Soo amee njaboot goo xam ne gi dañuy dox rek ci jigéen, jigéen ju ndaw di dox rek, wala góor guy dox rek, wala koo xam ne kii mënta toog kër way juram, day dem rek di dox rek, nañ ci bàyyi xel. Muy inna a'taynaakal kawsara, moom ngay jàng ci 222. Mbokk mi, nga fexe ba li ñuy bëgg a wax nga bàyyi ci xel. Boo ko defee ci maa u zamzam day jox ko ki nga xam ne kii mooy aji dox ji, aji dem ji te nanguwul toog. Mbokk mi, nga topp ko inna ataynaakal kawsara di ko ko defal ba weer wi ron nekk badran kaamilan, lépp lu nekkoon ci moom ci lu koy jógloo, di ko toogloo, di ko bañloo njaboot gi, di ko bañloo kër gi, Yàlla dina ko raxas ba mu set ci moom te dana toog, moo xam jigéen la, moo xam góor la. Soo demee mbokk mi ba weer wi mat sëkk, nga jëlaat beneen deuxième partie bi, muy fa salli li rabbika wanhar ci nombre 222. Soo demee ba weer wi des tuuti pour mu suux te suuxagul, nga jël inna shaani'aka huwal abtar. Mbokk mi, yëf yi daal di mat, lépp loo bëgg ci moom di nga ko am, te doo dóor, doo xas, doo dàq, doo tàggoog moom, te di nga dund ak moom dund gu rafet. Seen mujjantel dund yéen mooy dàq sax seeni commencement dund, donte jànkonte ngeen jafe-jafe, Yàlla dina la ko raxasal. Mbokk yi nag, dañuy bàyyi xel saa su ne di ñaan jullit ñi, ndegem yére la ñuy fóot ba mu set, ñu paase ko, man koo solaat ba saa yoo génnee ku la xool xoolaat la ngir rafetaay yooyu yére ba ak jekkaay ba, te danga ko fóot ba mu set, gome ko, paase ko, man ko sol. Nit noonu lañ koy def. Nit bu mu dëng rek nga dàq, nit bu mu dëng rek nga bàyyi, jubbantil, raxasal, defaral, jekk-jekkal ba mu baax. Boo ko defee lépp lu tilimoon ci moom dina deñ. Tilim tilim yooyu nag mbokk mi, ay wax du ko dindi, dóor du ko dindi, dàq du ko dindi, mbañeel du ko dindi, génne ko kër gi du ko dindi. Alquraanul karim moo ko mën a saafara. Nga ñaanal ko ci alquraanul karim, Yàlla teggal ko fitna boobu, Yàlla raxas xolam, raxas xelam, dàqal ko seytaane mi nga xam ne moo tax ba munta tegu ci siraatal mustaqim. Yàlla moomu moo la ko mën a defaral, ndax moo la ko jox, moo la gën a xam li mu la jox lu mu doon. Kon mbokk mi, nañu delloo mbir yi ki ko moom.
Nañu delloo mbiri ki nga xam ne kii moo ko fi indi, moom rek moo ko mën a defar. Yàlla moo indi nit, defar ko, indi ko ci kaw suuf. Su dëngee ba mënoo ko jubbanti, joxal Yàlla, Yàlla jubbantil la. Soo demee ba gis ci moom tilim tilim boo mënta raxas ba mu set, joxal Yàlla, Yàlla raxasal la. Mbokk mi, aka am solo, Yàlla rek moo mën a raxas. Ñun li ñu mën a raxas ak li Yàlla di raxas du benn. Fa loxo Yàlla mën a àgg, loxoy doomu aadama mënu fa àgg. Ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo lool. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu ubbiwaat téléphone yi, ànd ak askan wi ci ligne bi incha allah. Waaye mbokk mi nga xam ne day jaay bitik te ne dafa bëgg lépp loo jaay Yàlla jaral ko, waaye lépp loo sumb ci projet Yàlla jàppale la ci, toppal li ñuy bëgg a wax muy la am solo. Soo amee sa projet, nga taxawal sa magasin wala nga taxawal sa bitik wala nga taxawal njaay ak lu mu mënti doon, ak projet boo mën a am ci àdduna di ko taxawal te bëgg Yàlla def ci xéewal, Yàlla jàppal la ci, jàpp ci tànk yi, jàpp ci bopp bi, jàpp ci digg bi ba du sooxe. Toppal li ñuy bëgg a wax, demal ci suratul An'am. Balaa ñuy ñëw ci Yaasin bi, ñi jàll ci suratul An'am muy 88 ba 82 ba 86, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmih narfau darajata man nashaau inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu Isxaaq wa Yaqub wa kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qabl wa min zurriyatihi Daawuda wa Sulaymana wa Ayuba wa Yusufa wa Muusa wa Haarun wa kadalika najzi almuxsinin. Wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaasa kullun min alsaalihin wa Ismail wa Yasaa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Hadihi al aya alkarima alsharifa fiha manfaatun azima fi xayaati al insan. Gis nga, wa tilka xujjatuna mu ngoog, mbokk mi, nga liggéey ko ci béréb bi nga xam ne bi moom ngay doxale say mbir bopp. Incha allahu, loo ci ñaan Yàlla defal la ko. Waaye nag sopp nañu boo koy liggéey nga liggéey ko ci adadu 66. Gis nga, 66 dinañ ci ñëw bu ñu ko Yàlla mayee, du ñàkk bés ci bés yi ñi ñëwal leen ci chiffres yi. Waxoon nañ leen ne al wa fil arqaami asraarun kama fil asraari arqaam. Gis nga niñ koy waxee ci tubaab, tous les noms sont des chiffres, waaye tous les chiffres sont des noms. Muy lu am solo lool. Sanaati bi bayaani haula il ashyaai inchaa allah. Waaye ñu bàyyi xel ci wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, muy lu am solo lool. Waaye du tey it mbokk yi nga xam ne ñi dañ ñi bàyyi xel te nekk ci ligne bi, ñu fas yéene ànd ak ñoom ubbiwaat téléphone yi muy 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñi jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Waaw, sëriñ bi, na nga def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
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 Barikàlla.
Alhamdulilah.
Barikàlla. Man de sëñ bi dama dégg léegi sa kii bi ma am lu bëgg a laaj.
Dëgg la.
Waaw, parce que dama amee benn feebaru rawaan. Man dama amee benn feebaru rawaan, maanaam rab. Waaw, daal mel na moom xalaat ma ko fii may wax ak yow nii mën a ma yeewu dootuma nelaw, ndax fii surtout dëgg ko ci sama fit bi ci def rek la ñu ko koy. Yàlla xam ne fu nekk dem naa ko daanaka, waaye daal xam naa daje bu mag ci saa borom dogal ne moo ko war a dindi. Ma bëgg nag bu fekkee am na ay ñaan yoo ma ci mën a tegtal, nga dimbali ma ci. Waaw.
Dëgg la.
Sa numéro soxla naa ko.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, bul coupé nañ.
Sa numéro soxla naa.
Waaw, dinañ la ko jox léegi incha allah. Ki ci ligne bi dina la ko jox léegi incha allah. Ñu bàyyi xel ci loolu. Gis nga mbokk mi, ñu jël ki ñu ñëw fi ñu toll woon léegi incha allahu. Gis nga mbiri rab moom nañ ci bàyyi xel. Mbir rab daal li ci gën ba gën ci nañ ci bàyyi xel, dinañ ko wax, mooy boo demee ci soratu saba yi ma nga fa, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa Wali Suleymaana riixa guduwuha shahrun wa rawaahuha shahr wa asalnaa lahu ayna alqitri wa min aljinni man yacmal bayna yadayhi. Ñu jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bul ko pekk ci ligne bi, dina la ko jox léegi incha allah.
Waaw, incha allah, jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu baamtuwaat ko: wali Suleymaana riixa guduwuha shahrun wa rawaahuha shahr wa asalnaa lahu ayna alqitri wa min aljinni man yacmal bayna yadayhi bi idni rabbih wa man yadiq minhum an amrina nudiqhu min adabi sair. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla, alhamdulillah.
Waaye nañ ci jàmm.
Alhamdulillah.
Ah sëñ, man de sa numéro laa soxla woon.
Waaw, bul ko fekkee ci ligne bi léegi, dina la ko jox incha allah.
Incha allah.
Jërëjëf. Wa min aljinni man yacmal bayna yadayhi bi idni rabbih wa man yadiq minhum an amrina nudiqhu min adabi sairi yacmalun lahu ma yashaau min maxaariba wa tamasil wa jifaanin kaljawaab wa quduurin raasiyaatin icmalu ala daawud shukran wa qalilun min ibadiya shakuuru. Gis nga kii moom ngay jël, mbokk mi, ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, bismillah.
Baba.
Waaw.
Sa numéro lañ soxla woon.
Waaw, numéro, waaw, bul ko fekk ci ligne bi, na la jox numéro bi léegi incha allah.
Incha allah, jërëjëf Ba.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Yàlla na la Yàlla fay.
Amin ya rabbi, amin.
Bàyyi suñu kanam ba ci kanam kanam.
Amin ya rabbal alamin.
Ngay def.
Amin.
Papa, Yàlla xam na lu mu doon, Yàlla na la Yàlla taxaw.
Amin ya rabbi.
Yokk xam-xam bi.
Amin.
Ñu ñuy tax ñu ñuy jàppale, Yàlla na la Yàlla.
Amin ya rabbal alamin. Jërëjëf, ñoo ko bokk incha allah. Incha allah dina ñëwaat ak yéen, jox leen ki ci ligne bi, dina leen jox numéro bi léegi incha allah. Ñu baamtuwaat ko: 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mbokk mi, wala Suleymaana rayxa guduwaha shahr wa rawaaxuha shahrun wa asalna lahu ayna alxitri. Gis nga aaya la boo xam ne bii, mbokk mi, jinne ñemew ko, rab ñemew ko. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def?
Sant Yàlla, alhamdulillah.
Alhamdulilah.
Bismillah.
Ma ne.
Waaw.
Man dama bëggoon intervenir si inna anzalnaahu bi, ndagam bëccëg nga koy def wala bëccëg guddi?
11 heures jëm minuit nga koy def.
11 heures jëm minuit.
Waaw.
Léegi nag ban njëriñ la am, dama bëgg.
Ah.
Ban njëriñ la am?
Waaw, dinañ ci ñëw léegi baamtuwaat. Waa boo wàññi woon rajo bi sax ñu déggante bu baax, dinañ ci baamtuwaat léegi nga dégg ko.
Waaw.
Incha allah. Shukran, sanaati bi bayaani dalika xaalan incha allah. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 incha allah. Ñu jékki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Man woote woon léegi di laaj ci numéro bi, waaye joxuñu ma.
Waaw, bul ko pekk ci ligne bi, dina la ko jox léegi incha allah.
D'accord, incha allah ba, jërëjëf.
Waaw, incha allah. Su ko defee ñu bàyyi xel ci wali Suleymaan rayxa guduwaha shahr, muy ay boo xam ne bii rab ñemew ko, jinne ñemew ko, dara ñemew ko. Gis nga mbokk mi, dafa am lool, dinañ ci ñëw incha allahu, nit ñi xam ko. Rab, jinne, dara ñemewul aaya bi ñu tudd léegi. Waaye sopp nañu it, mbokk mi, am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, man numéro bi laa soxla woon pour bañ a tardé émission bi.
Wallaay, dëgg la, dëgg la, ñu la koy jox léegi incha allah.
D'accord.
D'accord, incha allah. Shukran wa nashkurukum gaayata shukr li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin xamis. Mbokk mi, mbir maa ngoog muy la am solo lool. Gis nga Ñu jël ki ci ligne bi, defe naa am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ bi, est jàmm?
Ñu sant Yàlla, alhamdulilah.
Numéro bi laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel lépp lu jullit soxla ci dundam mu ngi ci Alquranul Karim. Nañu bàyyi xel ne Alquran daal mooy sunu wéeruwaay fii ak fa ñu jëm. Nañ ñi jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bismillah.
Dama bëggoon laaj si ayatal kursi bi boo waxoon, boo garab boo doon jàng 11 11. Waaw, léegi boo jàngoon 11 11 bi. Léegi si ndox bi da nga koy tufli si ndox bi wala lan?
Waaw, boo jàngee 11 da nga koy, da ngay butéel bi nga ubbi Kirène bi.
Waaw.
Waaw, da nga ko ciy ëf, nga tëj ko, jëlaat beneen noonu ba juróom-ñaari butéel yi mat.
Léegi boo jàngee da ngay tufli si biir butéel.
Waaw. Waaw, li nga jàng nga yéene def ko ci butéel bi, dinañ ci ñëw léegi incha Allah, gën ko leeral.
Waaw, ok, après nga leeral ma ko si kanam tuuti, dégg.
Incha Allah, jërëjëf. Shukran wasanaati bi zalika xaalan incha Allah. Dañuy ñaan rek jullit ñi ala kulli xaal, fu waay mën a nekk mën a jëriñu ci téere Yàlla bu sell bi nga xam ne mooy sunu trésor, di seen trésor. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum oustaz.
Naam.
Sa numéro laa soxla woon.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha Allah. Nasalullah azza wa jalla an yuxrijana min azulumaati ila nuur. Yàlla génne la ci lëndëm lëndëmi feebar yeeg jaaxle yi, dugal ñu ci leer, leeru ko jàmm ak xéewal. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Ala kulli xaal, ñu bàyyi ci xel mbokk yi, mbir maa ngoog, alquran a ngoog ak seen ñi jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, sëñ bi, ñu ngi lay.
Sëñ bi, maa yàlla si waat pour numéro bi.
Waaw, numéro bi, waaw, bul ko xaar, bul coupé, léegi ñu joxaat la ko incha Allah. Incha allahu hakaza nahnu maakum wa antum maana. Ñu ngi ànd ak yéen, ngeen ànd ak ñun ala kulli xaal ci Alquranul Karim, di seen soppe, di sunu soppe, di seen xarit, di sunu xarit. Ngeen bëgg ko, ñu bëgg ko ñun ñëpp, ngeen yaakaar ko, ñu yaakaar ko, ànd ak yéen ala kulli xaal. Kitaab Allah huwa kanzul muminin. Téere Yàlla bu sell bi mooy suñu trésor fu ñu mën a nekk. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñoo ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Alhamdulilah, numéro bi da lañ soxla
Waaw, bul coupé, léegi incha Allah dinañ leen ko jox léegi incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf. Mbokk yi, ñu ngi jéggalu xat-xataay waxtu wi lool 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 lool. Wa ala kulli xaal, incha Allah ñaan nañu Yàlla alxames bu ñu bu jot bu ñu fi teewee, indil leen lu am solo ci Alquranul Karim, muy seen di njëriñu askan wi yëpp incha allahu. Ñu ngi ciy jéggalu ci xat-xataay waxtu wi, di leen ñaanal Yàlla. Am na kenn ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko door. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Waaw. Sant Yàlla.
Numéro bi laa soxla woon rek.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha Allah. Incha Allah ñu ngi jégalu xat-xataay waxtu wi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ñaan sunu Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm incha Allah. Tabaski ji di jëb si, lu waay séntu ci tabaski ji, Yàlla na la ko Yàlla yombalal. Lu ci waay di lijjanti, Yàlla na ko Yàlla yombal. Yàlla na Yàlla may ñëpp ñu am tabaski, ñu tabaski ci jàmm ak salaam. Ñi nga xam ne ñi dañuy ziyaara ji baytullaahil xaraam ci aj gi, Yàlla na leen Yàlla yóbbu ci bismillahi rahmaani rahim, ñi aj jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbi ya awwal ya axir ya zahir ya batin ya man huwa bi kulli shay'in alim. Allahumma rabbi yassir lana abwaab alxayrat kulliha bi rahmatika ya arhamar rahimin, waftax lana ya rabbu anta xayrul fatihin, wansurna ya ilahi wa anta xayru nasirin, wala tugayyib rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin.
Allahumma rabbi la tugayyib rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma rabbi salli ala sayyidina Muhammad salaatan taftax lana biha abwaab arrida ilahi wa taysir, wa tuxliqu anna biha baba sharri wa taasir, wa taqdi lana biha jamii alxawaij, wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi ya ilahi, anta waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma rabbi salli ala sayyidina Muhammad alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa, nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim, wa ala alihi xaqi qadrihi miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
بأسماء.